Yan ngëneel moo nekk ci ku Yàlla dogal mu góor góorlu ba am Tabaski ci anam ba nga ko war a amee, ci anam ba nga ko war a amee, mooy lu dagan, anam bu dagan. Jan tuyaaba, ban yool la ko ci Yàllay defal? Mbokk yi, jamono ji nim xaw a xate, itte yi xaw a bari, affaire yi xaw a doy na doy waar lool. Nit ki góor góorlu ba am Tabaski, jan tuyaaba mu rendi am tabaskeem ngir jëmmi Yàlla, jan tuyaaba la ko ci Yàllay defal? Ndaw tuyaaba ju màgg te rëy! Yonente ba sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax. Lan la wax? Képp ku rendi am tabaski ngir sàkku tuyaaba, tabaski ma mooy nekk kiiraayam diggante ma ak sawara. Képp ku rendi am tabaski ngir jëmmi Yàlla, tabaski ma mooy nekk kiiraay, mooy luy dox, kiiraay mooy luy dox, mooy nekk kiiraay digganteem ak sawara. Allahu akbar! Mbokk yi, lii jar na góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku ko Yàlla man loo. Nekkul farata nag de, sunna la, waaye képp ku ko Yàlla man loo moo def ngir jëmmi Yàlla.